Doomu Père Gaston la. Te su nekkee doomu Père Gaston
Yéen ñaar, kan moo ci teg moroomam bët quoi? Kenn ku ne di xool moroomam mu teg ko bët.
kan moo
Boo ba demee bay tëgg kii, ma tëgg kii, genre concurrence yooyu quoi.
teg bët ci man de, ci Yàlla rek laa yaakaar vraiment, wax dëgg Yàlla, Yàlla kase.
Mosoo bëgg benn combat mu suuf la?
Peut-être, je ne sais pas, peut-être am na, peut-être dox naa mbër affaire yooyu. Après bon, loolu concurrence la, c'est normal. Des fois nga bëgg dara, sam beneen moroom promoteur bëgg ko. Léegi nag ku koy ci Yàlla jox koo koy jël.
Moom nag dégg naa dafa bare ci yu muy def yooyu, parce que moom day wane dooleem. Da ngay ñëw, ah, dama ko dégg rek sénégalais.
Ah, kon dégg nga loolu. Ah, man de sama doole doole Yàlla la. Man moom Yàlla mooy sama.
Dégg naa Makan day ñëw joxe 50 millions, waa ji triplé ko, yooyu yëpp da koy def, dégg naa.
Ah waaw, léegi lii, ah, yooyu da koy def.
Ah, man dama ko dégg sénégalais di ko.
Ok, loolu j'étais pas au courant. Mais comme dégg nga ko rek, ah, xëy na am na, je ne sais pas.
Mës nga dund loolu ak moom?
Non, man moom vraiment su dee dama bëgg dara ba mu bëgg ko, kenn du ko yëg tant que sottiwul.
Bien sûr.
Loolu moom Père Gaston jàngal na ko. Su ma bëggoon combat nii mu intéressé ma, kenn du ko yëg. Suñ ko yëgee, am naa ay pexe pour am combat bi. Waaw, c'était le cas de Reug Reug Boy Niang.
Wala boog mbëri, wala boog mbëri jot nañu avance.
Non, c'était le cas de Reug Reug Boy Niang. Bi ma ko bëggee, nit ñi yëg ko. Après man amoon naa pexe. Donc pexe boobu nag laa utiliser ba am combat boobu. Di ci sant Yàlla bu baax.
Mais xam nga ni journée la woon bu garaaw bu waroon gën a dàq ci saison bii nu ne.
Mais weesuwul de, weesuwul de.
1er janvier laay wax quoi.
Non, dama lay wax rek, Yàlla lu mu def, xamal ni moo gën. Amul le 1er janvier, dina am incha allahu rabbi ci biir 2025. Te mooy dàq, mooy gën. Temps de préparation bi ci lay gën a doy waar, temps de communication bi ci lay gën a doy waar.
Sponsor yi ci la ñuy gën a bari.
Alhamdulilah, ndax tamit Yàlla may na ma chance boo xamante ni Reug Reug ñëw nekk champion du monde.
Waaw, non rek waaw, et puis da nga am chance. Bien sûr, waaw.
Donc loolu Gaston Production mën na ko exploiter.
Bien sûr.
Donc incha allah dinañ ko exploiter.
Xam naa ay kii signature contrat yoo xam mën nga ko defee fu ne ci réew mi, parce que Reug Reug moo toll foofu.
Mi ngi noonu, moo toll foofu. Raison pour laquelle bon, dem nañ fi Côte d'Ivoire, lu nekk dégg ngeen ko fi. Face à face bu neex bu mucc ay. Xëy na juste les mécontents ñoo dul kontaan, mais ceux qui sont sénégalais aimants de la lutte.
Ñan ñooy mécontent yi?
Am na ci bon, xam nga duñ mënoo nag nekk nit nag ñëpp bëgg la, loolu mënul nekk. Am na ñoo xamante ni dina am benn pourcentage bu ndaw.
Mais Makan, yow da nga yow Makan, mais Makan da nga yaru, yow gisuñu nga am ak yow kenn benn xarma Yàlla vraiment.
Waaw, mais Yàlla dafa def ni que naafeq yi dañoo bëri ci dëkk bi.
Sénégal.
Naafeq yi dañoo bëri ci dëkk bi. Donc hypocrite moom fu nekk nga koy gis. Des fois nit wax, sooy xool ak li nga ko jot a defal yépp.
Surtout nag seen milieu bi ah.
Waaw, milieu làmb moom ak politique ñoo gën a doy waar fii ci Sénégal. Waaw, politique, làmb, incha allah musal.
Même promoteur yi dégg naa dañuy wuti xar takk mystiquement, dañuy taxaw, sinon rek mooy loolu ah.
Waaw, loolu moom c'est normal, wax dëgg Yàlla. Loolu moom non, mais fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Mystiquement.
Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Man jàppoon ni mbëri rek ay wuti mystique, Makan.
Bi ngay ñëw léegi sama bureau, loo ma fekk may def?
Yaa ngi jàng jàng bay ñaan, man sax def naa nii.
Jeex na, jeex na. Lépp ci muslaay bi rek ci la bokk nag. Ci la bokk. Am na loo xamante ni moom soo ci nekkee nga xam ni milieu bi dafa danse, loo mën a def defal. Lu mbër bi def sax defal lu double lu mbër bi du mu def.
Mësul tëgg ah lu duubul lu mbër mi di def.
Waaw, lu leer laa la wax. Waaw.
Ban journée nga mës a tëgg jouru combat bi net nga war a dem stade sentir ni nekkoo?
Non, man nag damay nekk ndax dama koy waaj bu baax. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Avant ngay dem
Dama koy mbër bi nu mu koy waajee noonu la koy promoteur bi di waajee.
ah.
Waaw, di ci sant Yàlla bu baax nag, ndax saa su ne Yàlla dimbali ma. Waaw, di ci nuyu au passage, di ci nuyu samay sëriñ bu baax, ku ci mel ni sëñ Ibrahima Kunta dama koy ziar.
Ndeysaan.
Waaw, ku ci mel ni sëñ Moussa Nawel aussi dama koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Maam Alpha Sy, waaw, ñoom ay borom mbaax lañ, bëggal ma seen bopp te seetaanuñ ma, bàyyiwuñ ma.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñoom daal moom ginnaaw Yàlla ak yonente bi ak samay waajur, ñu ngi may ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Makan seetaan nag combat Modou Lo Siteu, xam naa ree nga ba sonn, combat bu neex la de.
Waaw, non, combat bi waaw am na combat la de, combat bu def 20 minutes après adversaire kii arbitre bi joxe victoire ci lan neex na de.
Décision arbitre.
Loolu moom, loolu sax moo war a dañ ci kii. Des fois loolu daf may énervé sax waaye.
Ah, lu tax loolu?
Non, mënoo def sa xaalis ci ay Yenn kii des fois xam nga ngay am ay bon ci làmb la bokk nag. Mais mënoon na gën a kii daal.
Yaa ngi doon xaar ci.
Maa ngi doon xaar victoire bu net. Waaw, xeex, dóor, affaire yi, kenn daanu këpp.
Lan nga jàpp ne moo empêché boobu victoire?
Bon, ñu ñëpp a ko seetaanandoo, donc xam naa ni kii nee nañ mi ngi doon reculer, mais nee na stratégie la woon. Donc stratégie boo xamante ni après daf ñu yóbbu ci ay décision arbitrale, mënoon na bañ a ñàkk.
Donc da nga bëggoon daal mu lépp jeexee ci
lépp dëggu ci biir xeex jeexee ci
Boy Niang Modou, Boy Niang Modou de vraiment.
Non, waaw.
Combat la woon.
Exemple Boy Niang Modou Lo wala Boy Niang Balla Gaye sax.
Bien sûr, waaw.
Yooyu c'est des combats yoo xamante ni bëri nañ quelques minutes, jël am. Yooyu amateurs yi, même su dee yow kee nga faraloon sax, au moins satisfaction ci làmb ji dina am.
L'émission tire à sa fin, dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Voilà, dara non, di leen remercier d'abord ci déplacement bi ngeen def. Et puis di leen ñaanala yokkute comme nu ma koy faral di ñaanalee képp koo xamante ni da ngay liggéey ci média. Parce que metti na, mettiwul. Donc vraiment ay jàmbaar ngeen. Donc lu nit ñi bëgg dégg, des fois ngeen koy jëli. Des fois ngeen poser ay questions pour xaw a jaxase tuuti gars yi, mais amul problème, ci la bokk.
Même CNG, président bees bi tamit dama ko fàtte, war nga ci wax ndax yaa ngi xaar ay réformes yoo xamante ne CNG bi.
Moom xam nga, gis nga président CNG nag ak ku mu mënti doon. Soo toogee rek dañ laa war a jàppale parce que c'est pour le bien de la lutte. Voilà, man muy Pierre Malick. Dañ ko war a jàppale pour la réussite de la lutte. Ñun làmb la ñu am. Te làmb toll na foo xamante ni dépassé na sax léegi Sénégal, te àddina ñu ngi ñuy seetaan. Ba pare waxatuma la dara, la preuve, ku ci mel ni Reug Reug, pur produit de la lutte, ñoo nekk champion du monde en MMA.
Vraiment, vraiment.
Ah, donc làmb yegg na foo xamante ni vraiment na lépp rafet daal.
Ah bien sûr, waaw.
Voilà, na lépp di rafet.
CNG waroon na ko sargal, Sénégalais yi yëg ni Reug Reug.
Waaw, CNG, je pense que mook ministère bi du sport ñi ngi waaj pour sargal ko vraiment parce que il le faut.
Le trophée couronne bi, trophée couronne bi muy roi des arènes, ndax yaa ngi xaar tamit CNG jël ci ay matukaay une bonne fois pour toutes?
Non, c'est loolu tam, c'est très normal. Su ko deful tamit, yéen journalistes wala ñun promoteurs yi wala sénégalais yi, ñoom xam nañ te ñu ngi koy def. Donc tout le monde sait que le roi des arènes, c'est Modou Lo. Donc na ñëpp respecté loolu. Yàllaa ko def, yàllaa ko dogal. Donc na nit ñi nangu ndogalu yàlla. Loolu dafa baax ci nit. Ndogalu yàlla ñu koy respecté, ñu koy gëm. Donc yàlla moo def mu nekk Modou Lo. Bis bu ko yàlla teggee ci moom, ñu xam ne que teggi na ko ci moom te dem na ci keneen, su boobaa ñu nanguwaat ndogalu yàlla ni jóge na ci moom, dem na ci keneen.
Bien sûr.
Ku nangu ndogalu yàlla doo sonn.
Réforme yi ngay xaar ci moom Malick Ngom ci wàllu mbër yi, seen cachet yi ñuy dagg, quatre appuis ñu ci bare nga xamante daan nañ ko jooy, ndax yaa ngi xaar loo xam dérangé na ci makkan mu war ko dénoncer?
Bon, quatre Appuis peut-être, quatre appuis peut-être, c'est loo xamante ni war nañ ko mën a dindi ci làmb. Parce que kiiwul vraiment day yàq làmb. Quatre appuis free tak kii, quatre appuis ñu la làmb ji jeex na. Loolu moom war nañ ko xoolaat. Mais pour ce qui est des
Reliquats yi.
Reliquat, ay cachet dagg mbër.
Cachet Waaw.
Loolu mënu fee dañ. Sanction financière moom foo gis am na ko. Sport boo gis am na fa. Dëttu ci làmb lay dañee. Du ci làmb lay dañee. Pourquoi je dis du ci làmb lay dañee? Ñun dañu bokk ci benn monde boo xamante ni illettrés yi dañ ci bëri, analphabètes yi dañ ci bëri.
Bien sûr.
Te mbër lu mu gën a bëgg mooy xaalis. Soo bëggee mu régler yaru, loo mën a def mooy dagg xaalisam pour mu mën a régler. Waaw, parce que des fois mën nga ne dama koy aj un an, dama koy aj 2 ans, mais des fois mbër toog sax 3 ans du bëri.
Bien sûr.
Donc xëy na loolu ça lui fait peut-être ni chaud ni froid. Donc nañ laal fuy metti ndax su ëllëgee dana xam ne muy def lan la.
Nu bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, donc di tàggatoo, di nuyu ñëpp, ah, di nuyu sama waa dëkk, waa Ndande, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa Louga, Kébémer, ah, Ndar. Donc di ñaanal ñëpp jàmm d'ailleurs, ndax jàmm rek la ñu xam. Ñu ngi jëm ci fin d'année bi, di souhaiter à tout le monde meilleurs vœux. 2025 yàlla na dàq at yi fi jàll yëpp.
Merci.
Ba li ñuy xaar ci nguur gu bees gi, ah, muy réussite totale, yàlla nañ ko ci am. Ñu mën a exploiter aussi suñu pétrole, suñu gaz, zircon et cetera, parce qu'on a des richesses. Donc ñu mën a exploiter yooyu ba Sénégal nag vraiment commencé waat di dox comme ni mu war a doxee noonu.